Aïcha, mi ngi noonu. Nee naa leen ba tey ñu ngi ci wàccaay campagne gi. Bàyyeeguñu benn yoon tant que campagne yi jeexul. Ñun waa Xibaar 221 ñu ngi ànd ak nag gone yi Yeewi Askan Wi, ñu fas yéene Yeewi Askan Wi rek, ànd ak gone yi ñu def promenade, def marche, fas yéene campagne. Aïcha, ñu dem.
Mooy maanaam dama gis ne campagne bi dafa mel ni Assome Diatta rek moo nekk comme candidat côté Kër Massar. Pourquoi pas Yewwi Askan Wi? Ñoom dama leen gisagul kenn si terrain bi, à part tey jii moom moo gis naa leen. Moo tax sax ma am pour droit pour réclamer lii nii li mu leen di réclamer. Dama bëgg terrain maanaam waru leen kaa bàyyi ak Assome. Waaye dañuy yaakaar ne sax moom dong fi nekk candidat, te or que y a d'autres candidats comme Yewwi. Ñun on est de Yewwi, ñun loolu moom dafa leer.
Aussi tamit ne fii Kër Massar intercoalition bi. Voilà, mais li si Yewwi mooy dem quoi. Bu ñu duggee ci centre yi, ñu bàyyi xel loolu, ñu xam ne tey waruñoo jël Wallu bi, mais Yewwi la ñu war a jël pour tey Yàlla defal ñu tey soir du 31 juillet ñu mën a am majorité fii ci Kër Massar, incha Allah, ak Sénégal gi. Comité jeunesse wu intercoalition Yewwi Wallu ñoo aye tey. Voilà, parce que jeunesse bi ñoo am jot, ñoo am temps, ñoo am kattan pour wàcc terrain bi. Moo tax tey jeunesse bi moo wàcc pour sillonner tey quartier yi nga xam ne mooy Kër Massar Nord, te suba incha Allah dinañ ko defee noonu Kër Massar Sud.
Département de Kër Massar a dit oui. Yewwi la ñu àndal ak la conférence des leaders. Kon nag askanu Kër Massar, ñu ngi leen di ñaan ngeen teel a jóg le dimanche très tôt, daal di dem ci urne yi, fas yéene voté. Bii bi mooy spécimen bu baax bi, bu weex bi am picc yu vert yi, parce que fii ci Kër Massar, département de Kër Massar, Wallu Sénégal dafa ñëw ànd ak Yewwi Askan Wi. Kon nag képp ku bëgg Wallu, Yewwi Askan Wi ngay voté pour ñu am une majorité au sein de l'Assemblée nationale.
Te jamono bi dafa métti métti ba nga xamante ne bu ñu jàppale wu xale yi rek du dem. Gis ngeen ni que dund seer na, lépp seer na, dëkk bi yëpp yàqu na. Ngir lan la? Ñàkk déggoo bi, ñàkk waxtaan bi ak ñàkk mën-mën li nga xamante ne moom mooy jëfin Sénégal bi bu baax ba nga xamante ne war a def. Moo tax nag ñu ànd ak xale yi, ñu encouragé la ñu ànd. Man sama wàllu bopp dama bëgg a changement. Moo tax ma ne leen au jour du 31 décembre, astafurlah, 31 juillet, kenn bu ma raw.
Incha Allah.
Première heure may njëkk a jóg nga xamante ne may alal yoon bi dem mooy bii nag. Dëgg-dëgg maa ngi koy ñaaxaat paa yi dañoo bëgg nag pa li mu tudd Abdoulaye Wade ba baax. Mais nag nañu dimbale ngir Yàlla rek, dañu leen di ñaax. Bii moom mooy bu fii li mu tudd Kër Massar département, nañ ko jël.
Ñun jeunesse bii nga gis nii, gis ngeen nu ñu conscience instant bi. Ñun dara taxu ñoo jóg lu dul changer suñu réew mii. Li fi ne dafa ñaaw, dafa ñaaw, te dund bi metti na, sonn nañ. Ñu ne dañoo jël suñu décision, jël suñu responsable, nar ci teg na suñu bakken yi, mu jaral ñu lu ne.
Bakkan lay laaj comme Omaro.
Bakken lay laaj. Man boog bakken lay laaj ci man, parce que Sonko moo ma jaral lu ne, moo ma jaral bakken nag, keneen jarul ma bakken ku dul moom. Ñu fas yéene taxaw dëggal suñu bopp la woon day woon ne fii ci département bi, incha Allah rabbi.
Lekk bi seer na, presque lépp a seer, essence ak yëpp kenn xamul. Donc bu ñu amee benn coalition boo xam ne dafa ñëw pour yeewi ñu, pour teggil ñu loolu, kooku dañ ciy ànd ak moom di ko yuuxu fu ñu toll, Yewwi.
Tey dañoo nekk di def dogali, opération dogali. Daanaka Kër Massar mokk na ba pare. Lii dañuy mottali rek, def li nga xam ne moom mooy wareef bi rek pour terminer en beauté. Deuxième victoire la ñuy réglé, 2-0 bi la ñuy mottali léegi léegi nii rek fii ak dimanche. Rang muy gaaw. Door dooraat.
Le grand ñafal ñafal, le grand ñafal ñafal moom la rek. Au soir du 31 juillet à 18h, heure bi fekk door nañu waa ji ba toog ci kawam kese.